Gi fi ne te ma am mbégte lool lool lool, fierté gis ko, dajeek moom, xamante ak moom, muy sëñ Basiru Anta Ñaŋ, di sàkku ci moom ñaan ndax liggéey bi borom barab bi, borom diiwaan bi teg ci loxoom. Maa ngi gërëm bu baax a baax sama naataango di Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo ma boole kuréel gi pour ma ñëw waxtaan ci mbir moo xam ne tey defe naa ne ku nekk ci ñun, ki gën a tuut tànk ci kër gi ba ki gën a mag, defe naa ne sa àddina yépp daf ko soppi, mooy mbiru réseaux sociaux yi. Maa ngi gërëm aussi Mohamed ci teeru bi, ci dalal bi. Wax dëgg Yàlla, di am kontante, di am fierté trop trop teg sama tànk, tegaat sama tànk ci bërëb bu sell bi, dëkk bu sell bi. Parce que maa ngi fàttali sëñ bi, maa ngi wax ñoom Mohamed, fii daanaa fi ñëw bi ma nekkee RTS, rajo Sénégal, ak Ablaye Lam, ñuy def émission Kàddu Xale Yi. Boobu nag yàgg na, parce que ay 1985, 86, yàgg na. Yàgg nañu wër tund wi di fekk sëñ bi ak ci daara yi, ñuy def émission wu àllarba ca daara yi fii. Moo tax daaru daf ma marqué, te boobu tout tànk laa woon, mais ma nekkoon RTS, ñu boole woon ci émission boo xam ne mu tuddoon Kàddu Xale Yi ak Pencum Xale Yi, ak Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo ak ñoom Ablaye Lam. Xëy na mag ñi war nañu fàttaliku loolu, mais xale yi xamatuñu émission yàgg yooyu. Donc vraiment ak cawarteeg mbégte, honneur laa fi ñëwee. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Li ñu boole nag, xëy na sax dina xat pour ñu matale ko ci waxtu walla ak lu ko teg tuuti, waaye dinañ jéem a jukki rek ci loo xam ne xëy na suñ ko jukkee ñun ñëpp dinañu amal njariñ. Parce que suñ nee réseaux sociaux, maanaam tur la boo xam ne sax dañ ko jox lu gën a compliqué ci ni ko tur bi indee. Parce que sëñ bi, dafay baax ñu fàttali surtout xale yi nga xam ne ñoo koy gën a jëfandikoo. Mbir aussi soo koy song, danga koy xam. Te mbir aussi doo ko xam te xamuloo fu mu jóge ak lu tax mu jóg. Dañuy fàtte loolu nag ci mbiru internet, parce que internet ñi ko créé dañ ne am na ñu bari xëy na ñu toog ci fii xam nañ bu baax li may wax. Internet ña ko créé woon ci armée américaine, armée jëfandikoo armée américaine ñoo taxoon ñu créé internet. Boroom xam-xamu Amérique ñoo toog ñu ne il faut ñu baaxee seen militaires yi, fu militaire américain nekk ngay mën a jokkalanteeg sa beneen moroomu militaire, seen secret yooyu te du génn. Maanaam seen ordinateurs yi ñooy waxante, maanaam dañu connecté seen ordinateurs yi seen biir. Loolu mooy internet. Loolu moo taxoon internet jóg pour communication militaire américain yi ñoom rekk seen biir. Ñaari nit ñoo ko xalaatoon ne nag. Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na. Jërëjëf, jërëjëf. Donc loolu moo taxoon ñu créer internet. Ñoom créé wuñ koon pour àddina, pour ñun ñi ñu jot ci. Dañ ko créer ndax ñoom militaire u Amérique, jumtukaay boo xam ne ñoom dañuy waxante seen biir, maanaam seen ordinateur yi, ordinateur bu nekk di jokkoo ak moroom ma, di jokkoo ak moroom ma, ñoom ñëpp seen liggéey jaar ca machine yooyu. Réseau boobu nag ñu créé, loolu mooy sooy dugg internet di tàppe, da ngay Def WWW, mooy ñetti W yooyu, World Wide Web, foofu la jóge, lëkkale ay machine militaire armée américaine. Bi américain yi demee ba mu yàgg, ñu ne léegi nañ ko baaxee civil yi, ñi nga xam ne doomu aadama yi nga xam ne duñu militaire. Ci lañ ko génnee World Wide Web boobu, ñetti W yooyu, baaxe ko àddina. Ci la ñu jël protocole bi ni képp koo xam ne da nga bëgg lënkale ordinateur bu nekk Amérique ak ku nekk France wala ku nekk Sénégal, da ngay jaar ci protocole boobu nga dugg. Noonu lañ ko sose. Loolu mooy cosaanu internet. Ñu dem ba ci yàgg, ñu créer li ñu tudde gouvernement internet. Ñu bari xamuñ ne que gis nga sunu gouvernement yi, ay ñoom Macky Sall, Assimi Goïta, xawma Goïta, Macron, ni ñu amee gouvernement, noonu la internet amee gouvernement. Man organise naa sommet, ñoom at bu nekk dañuy dem benn ci réew def fa congrès, seen assemblée générale, gouvernement bu internet. Ni Macky G amee gouvernement, noonu la internet amee gouvernement. Ñun loolu sax seen titre la, parce que sénégalais, benn sénégalais bi bokk ci internet, ci gouvernement internet ci àddina, sëñ Mouhamed Diop la tudd, muy taalibe sëñ Touba bu maga maga maga, muy tiitaru Sénégal. Mais xam nga Sénégal soo dul politique rek, maanaam presque duñ la boole, duñ la même média yi ñun duñ la voilà. Mohamed Diop tey ci doole Macky Sall ëpp ko doole, parce que gouvernement internet ba mu toog, gouvernement internet tey moo ëpp doole bépp président bu nekk ci àddina. Wala internet doole bi mu am tey, benn président réew amu ko. Donc ka fa toogal réew ma di doomu tund wi, di murit sàddeex, moom du sol lu dul voilà isbu, voilà. Fu mu dem ci àddina loolu lañ ko xamee sax. Bëggoon naa ngeen xamanteeg moom sëñ Mohamed, parce que tiitar la, mais seen tiitar la, seen doom la. Kooku nag moo teewal Sénégal ci gouvernement mondial internet. Donc bi ñu créé gouvernement, ñu ne nag léegi naka la ñuy jëfandikoo jumtukaay yi ñu militaires yi baaxee. Ci la xale yi commencé jàng di gëstu. Xam nga xam-xam moom kenn moom dafa law. Pour tënk rek, parce que waxtu bi su ma naree jaar ci histoire bi yëpp dafay gudd, parce que ñëwaguñ ci réseaux sociaux yi. Am ay xale yu commencé tëju ci seen université, ci seen néeg. Kenn ki ne mais ñun suñu paa yi ñoom daal vraiment amuñu xel, ñoom ñu ngi connecté, créer benn internet boo xam ne machine yi rek ñooy wax seen biir, mais ñun naka la ñuy créer ñun suñu bopp, ñun ñuy jokkalante, ñun pas machine yi, pas ordinateur yi, mais ñun étudiants yi naka la ñuy créer ku nekk nga am compte, ñuy waxtaan suñu biir ci réseau. Mark Zuckerberg ki nga xam ne moom moo créé Facebook, xale yi xam nañ ko, parce que ku nekk ci Facebook bi gis nga page am, ak ñeneen ñaari xaritam ñoo toog seen néegu université ne ñoom dañuy xalaat nag nii paa yi seen mag yi lënkale nañu ordinateur yi, mais ñoom dañu bëgg lënkale doomu aadama yi. Loolu moo indi réseaux sociaux, lënkale doomu aadama. Militaires yi dañu lënkale machine yi, xale yi ñoom Mark Zuckerberg lënkale doomu aadama yi. Ci lañ créé réseaux sociaux, ku nekk nag dem sa yoon. Bi ñu ko defee, Mark xëy na moo ci gën a siiw, parce que moom moo njëkk a génn am fit ne moom day bàyyi lépp créer Facebook. Kin avant Facebook amoon na MySpace, mais yàggul, ay étudiants ñoo créé woon. Mais Facebook mooy premier réseau social bu mag boo xam ne àddina bi yëpp la law, ñeneen ñëpp topp ca.
Mais li tax ñuy wax réseau social dëgg dëgg dëgg, ginnaaw ñoom bi ñu lëkkalee doomu aadama yi techniquement wut Facebook, dafa am keneen ku génn ku am xam-xam, Steve Jobs, mu ne pour léegi doomu aadama yi mën a jokkoo, àddina dafay xew wi ngay jokkoo ak ordinateur, war nga mën a jokkoo ak sa téléphone ak sa téléphone moroom. Dégg nga, moom tamit mu jële mbir mi ci ordinateur yóbbu ko ci smartphone. Ñoom ñoo créé smartphone. Xam nga loolu beneen jéego la, mais jéego boobu nag moo changé lépp lépp li ñu xalaatoon. Xam nga yéen a ngi jàpp ne militaire ya sos internet sóoraale wu ñu woon téléphone mobile. Ñoom Steve Jobs en 2005 ñu créé loolu, internet mobile, mu jaare ci téléphone mobile. Donc mbir yi loolu mooy histoire bi. Réseaux yi sociaux yi li leen màndargal mooy boo ci jël Facebook ñoo jiitu, mooy taaw ak yooyu ba TikTok bi mujj nga xam ne mooy caat. Dafa am benn yoon boo xam ne ñoom ñëpp ko bokk. Su ngeen seetloo, xam nga sooy ubbi WhatsApp doo fay, sooy jëfandikoo Facebook doo fay, sooy jëfandikoo, sooy ubbi sa chaîne YouTube doo fay Google pour ubbi ko, wala xam nga doo fay. Waaw, lu tax duñu fay ñun? Lu tax? Donc am na lu ne ci gannaaw la ñu xamul. Maanaam ñàkk fay bi, ñoom soxla lu ñu suñu xaalis ñu fay. Li ñu soxla ci ñun mooy li ñu tuddee données personnelles. Données personnelles mooy sooy ubbi compte WhatsApp, lan nga koy ubbee? Numéro, sa numéro téléphone. Xam nga numéro téléphone ak sa tur ak loolu mooy données personnelles, mooy li nga xam ne su ko fu ko nit tudde ñu xam ne diw mii la. Sa oto bi ngay dawal, sëñ bi, soxlu ñu xam sa tur walla sa carte d'identité, plaque immatriculation oto bi, ku ko am am jàpp nit ki fu mënti ne ci àddina, parce que plaque immatriculation données personnelles la, sa yëfu bopp la, maanaam la sa identité la. Oto bi def fi jaar, ñu ne ah, kii oto diw la, ginnaaw couleur beeg yooyu, mais plaque bi la ñu xam ne ah, bii oto sëñ bii la. Plaque immatriculation données personnelles la. Tur, sant, numéro téléphone, adresse, sa photo, sa vidéo, yaa ko moomal sa bopp. Loolu la ñu tënk ne loolu mooy données personnelles li nga xam ne nit ki moo ko moomal boppam, kenn moomu ko. Donc réseau social, réseaux sociaux su amee, ñoom seen business, seen koom ñu ngi koy jële ci ñun. Xam nga sooy ubbi page Facebook, da ngay joxe tur, joxe sant, joxe sa date de naissance, sa anniversaire, sa données personnelles yëpp yi ñu lay laaj pour nga dugg jëfandikoo. Ñoom loolu données yooyu yëpp la ñuy dajale def ko koom. Ñoom foofu la ñu amee xaalis. Ñun nag kontaan nañu trop ci mën a jëfandikoo WhatsApp, mën a jëfandikoo TikTok, toog fii di wax ak say taalibe sëñ bi yu nekk Italie wala yu nekk France ci vidéo. Loolu neex na lool te fayoo. Xëy na connexion bi ngay fay, mais plateforme doo ko fay. Mais fekk yow plateforme mu ngi lay jëfandikoo te xamuloo ko. Loolu mooy réseau social, loolu mooy réseaux sociaux. Bari na xeet. Ñun ñiñ ci gën a ràññee ci Sénégal yi ñuy gën a jëfandikoo ñun ci, parce que ñun ñooy réguler Internet bi ak réseaux sociaux yi. Maanaam ni ngeen di gis ne dégg nañu CNRA bu Babacar Diagne tëj na Sen TV, tëj na Walfadjri. Ñoom ñooy saytu télé yeeg rajo yi. Ni CNRA di saytoo télé yeeg rajo yi, ñun CDP noonu la ñuy saytoo internet bi ak réseaux sociaux yi. Réseau social bu ci jaarul yoon, bu ñu tooñ doomu sénégalais ci Facebook wala ci TikTok, nit jël sa sutura xawwi ko ci TikTok wala ci WhatsApp wala ci YouTube, ci ñun ñoo koy faj. Parce que ñun la ñu yoon wax ne yéen yéenay aar vie privée ak données personnelles sénégalais yi. Loolu mooy sunu liggéey. Ci liggéey boobu nag, man la ñu sant ne bépp sénégalais bu am jafe-jafe ci YouTube, ci TikTok, ci Facebook, ci réseau social bu mënti doon, Twitter, LinkedIn ak yeneen yépp, ku ci am jafe-jafe ci Sénégal, suñ koy gée, man may jokkook ñoom ne leen diw diw mi dañ ko tooñ, dañu bëgg fii ak waxtu wala fii ak 2 waxtu vidéo yooyu ñu jël di ko tasaare ci àddina mu dañ. Ñun loolu mooy suñu liggéey, noonu la ñu liggéey ak ñoom. Bu njëkk dañ leen doon bàyyi 2 fan, 3 fan, duñ ko dindi. Mais 7 weer a ngi nii, nee nañ leen bépp vidéo wala audio wala lu mënti doon bind bu nekk ci Facebook, nekk ci WhatsApp, nekk ci TikTok, nekk ci YouTube, mu ñu tooñ, mu nekk délit bu nit def ci beneen sénégalais, da ngeen koy dindi ci waxtu wi. Même site internet yi reprendre loolu te xamul ne ñoom délit kese la ñuy def. Si sama mbokk journaliste yi, délit kese la ñuy def, parce que dañuy gis ñu saaga benn sëriñ, sëriñu jàmbur, ñu reprendre même vidéo bi ci seen site. Naa ci ñëw tout à l'heure. Lu doy waar a ngi noonu. Li ñu def, ni ñu def ak borom ay waa Facebook ak waa WhatsApp ak TikTok, noonu la ñu def ak sama mbokk journaliste yi. Dañu woo waa CORED. CORED mooy tribunal journaliste yi. Journaliste soo ko bëggee merloo, yëkkati fitnam, boole kook tribunal journaliste yi. Waaw, faalewuñu tribunal bu mag ba. Suñu fa defee, ñu tëj leen 6 mois sursis, 3 mois diffamation, ñu dem seen kër. Mais CORED lañ ñu woo ba ñu ñëw, ñu ne leen amul Seneweb, amul Dakar Actu, amul Leeral, amul Dakar Buzz, xawma amul kawteef.com, yëpp lañu yemale. Bépp site bu fi divulguer, maanaam publier ay données personnelles, vidéo jàmbur bu ñu tooñ ca WhatsApp ba, ñu jël ko ca WhatsApp ba, indi ko def ko ci site ba, ci même délit ki ko partagé, maanaam ka def vidéo ba tasaare ko ci internet bi, ni ko yoon jàppee lañ leen di jàppe yéen borom site bi. CORED dajale borom site yi, ñu wax ak ñoom 2 fan, tojoog ñoom, won leen danger bi ñuy teg seen bopp, pour ñu xam, pour ëllëg su yat ñëwee dal seen kaw, duñ ne xamuñu woon, parce que tooñ dong la ñuy def. Sama mbokk yi, wax dëgg Yàlla, man journaliste la gaa, mais vraiment Yàlla na ma Yàlla baal, ngeen baal ma, mais métier bi yàqu na. Xale yi xool nañ ko yàq tuuti tuuti, wax dëgg Yàlla, ak seen YouTube yi aussi, dinaa ci ñëw ci kanam. Donc loolu mooy données personnelles, maanaam mooy bunt bi nga xam ne mooy ubbi réseaux sociaux yi. Mu bëggoon ñu taxaw tuuti ci léegi ñun naka la ñu jëfandikoo réseaux sociaux yi, lan moo ci jombe ci li ñuy def, lan moo ci safaan ak mooy ak lan moo ci li nga xam ne moo gën. Parce que réseaux sociaux du problème, wax dëgg Yàlla, ngëneel bari na ci. Suñu waxante dëgg rek, man sëñ bu mag bi xasaay dem yu bari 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 ci réseaux sociaux yi nag laa ko découvrir. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Sama loxo ci kaw. La ma jàng ci réseaux sociaux ci sëñ bu mag bi, mosuma ko xam ci moom. Kon nag réseaux sociaux bonul, jëfandikoo bi moo bon. Ñaari dañuy mélanger ni réseau social, réseaux sociaux yi dañu bon. Non, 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 plateforme yi bonuñu, mais jëfandikoo bi ñu koy jëfandikoo ñun, surtout ñun ñi Sénégal ak africains yi, jëfandikoo bu doy waar. Moo tax ñu war a auditer suñu bopp. Auditer maanaam ku nekk ci ñun, téléphone bi nga yore, nga xool sa digganteeg sa téléphone bi, noo koy jëfandikoo. Foofu la problème yi di tàmbalee, li xale yi di wax. Benn bi li indi jafe-jafe bi, xam nga wax naa leen ci njëlbeen, réseau social soo ci dugg daf lay laaj say données. Sooy yow da ngay yàkkamti wax lépp, jox leen lépp li ñu soxla rek pour yow nga dugg jëfandikoo. Loolu mooy première erreur bi. Ñu bari suñuy dugg ay Facebook ak kii, dañuy joxe seen date de naissance, seen bisu juddu, seen at bi ñu juddu. Erreur bu mag a ngi noonu, erreur bu mag a ngi noonu. Xam nga lu tax? Sooy Facebook su xamee, walla TikTok su xamee sa at bi nga juddu, at bi soo amee yenn at yi, dina xam yow sa àddina lan la méngool. Ma jox leen benn misaal. Man li may nekk ci xarala yi, li ma ciy nekk, ñun ñi sax mbir mi daf ñuy jàpp, daf ñuy day dal suñu kaw léeg-léeg. Mës naa dem ci urgence cardio, sama docteur bi may faj, bi may saytu sama yaram, benn cardiologue, docteur Sarr, Mbacke Sarr. Ma génn clinique am, bi ma génnee clinique am, mu bindaloon ma ordonnance bu jàmp bu ma waroon jël ay garab. Ma traversé tali bi, pharmacie bi ak clinique bi ñoo janoo. Ma dugg ci pharmacie bi, jënd garab yi ma Mbàkke Sarr bindal. Dama ñibbi ba ca suba sa, bi ma ubbee sama page Facebook, Facebook ci boppam moom woon jàngoro gi ma am man. Ndax ci li ñuy wax colonne milieu bi wala colonne droite bi, soo ubbee sa Facebook, daf lay léeg-léeg daf lay indil ay publicité wala di la notifier ay mbir yoo xam ne war daf la naan yii war nga ko mën a jëfandikoo, lii baax na ci yow, wala est-ce que xam nga diw, wala xam nga lii. Xam nga garab yam ma indil moo méngoog sama jàngoro ba ma docteur Sarr faje. Nu na ko Facebook xame? Xam na ne à peu près ku am 50 at Sénégal war nga am ñaar yi, benn ci ñaar yi wala ñett ci ñaar yi. Mën nga am tension, mën nga am suukar su yéeg wala wàcc, mën nga am ndigg luy metti, yaram buy metti, tànk yuy ruux ak wala bët yu naqari, wala du dëgg, wala nga mën na am sax prostate ak bon feebar yi ànd ak at, sa at di méngaleeg sa at. Donc ci loolu, comme moom Facebook algorithme, maanaam machine yi lay topp foo dugg ci internet bi, pas ci Facebook rek. Soo demee ci YouTube bi ñu ngi lay topp, soo génnee dem TikTok ñu ngi lay topp, soo foo mënti nekk tant que yaa ngi connecté wu di naviguer, daf lay topp. Maanaam sa àddina mën na la ko génneel nii, moo la gën a xam sa bopp. Donc sa wér-gu-yaram daf koy xam parce que yaa ko jox sa date de naissance, sa année de naissance. Jox boobu nga ko jox moo tax mu jàpp la. Mais du loolu rek la ñuy jàppee. Beneen bi mooy suñu sàggante mooy Dañuy yàkkamti jëfandikoo WhatsApp, TikTok, ay Facebook ak yooyu ak YouTube ba fàtte tëj bunt bi sunu ginnaaw, maanaam ñag naka lañ koy jëfandikoo. Gis nga téléphone boo gis ñoom, muy WhatsApp, muy TikTok, muy Facebook, ci côté droit bi, sëñ Diouf su ko yëkkati woon nii, waaw nii, xam nga téléphone boo gis nii ci wàllu ndeyjoor bi nii, ci koñ bi toujours am na ñetti trait, ñetti trait ci kaw ci sa compte. Te foofu li tax te loolu mooy buntu réseaux sociaux am na ci ñoom ñëpp. Li tax mu am solo boobu, il faut ma taxaw ci, maanaam ñun ñooy tooñ suñu bopp, parce que man chaque fois ñu am plainte mu yot ko waa Facebook wala waa TikTok, dañ naan ma: mais monsieur Sow, pourtant kii moom liir na sunu paramètre, mais moom moo paramétré wul woon, moo duggul woon ci paramétré compte am. Da ngay mujj rus. Paramétrage maanaam mu ngi mel na nga dem banque wala PAMECAS di leb banque ba xaalis. Xam banque yi ñu lay jox benn genre seen këyit yooyu, contrat wane na banque bi lebal na la xaalis. Këyit yi banque bi jox pour nga signer, kenn du ko jàng. Wala ah man de musuma ko jàng de, musuma lire contrat am, musuma ko lire. Te ñi ma sama xarit kenn koo ci wax mu ne wax nga dëgg de, man de musuma ko, man signer rek na ma jox xaalis bi daal, ma dem sama yoon, sama yoon newul ci bindam yu sew yi. Fekk banque ba caay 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 yu doy waar la def ca loolu, bind ko bind yu sew yu baree bare bare. La dal ak banque ba moo ñu dal ak Facebook ak TikTok ak WhatsApp, parce que du ñu jël temps dem ci paramètres yi. Paramétrage mooy ci ruq ba ca kaw yi am ñetti rëdd rëdd yooyu, rëdd rëdd yooyu, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Foofu ngay dugg, nga jël nag sa temps, même soo mënul lire yëpp, nga toog ak sa benn koo wóolu, nga ne ko kaay ñu xoolandoo paramètres yi, parce que foofu la lay wax yow yaay décider, maanaam daf lay bàyyi volant oto bi. Facebook ci boppam moo lay jébbal boppam ne la nu la neex nga dawale ma nag léegi. TikTok noonu, YouTube noonu. Mais ñun ñooy yàkkamte bu duñu paramètre suñuy compte. Nit bu paramètre wul sa compte, nga baal ma, ngeen baal ma, ndax kilifa yi ñu fi ne, mu mel ne ñun ñu ne ci jaba sol yëre yu yaraax. Mu mel ne man dox ci mbedd bi sol yëre yu yaraax, noonu rek la mel. Fa romb nit def nii daf gémmiñam. Sëñ bi maa ngi jéggalu ci image bi, mais noonu laa ko mën a misaale. Njombe la ñuy def suba ba ñuy tëdd, ndax bunt bi ñu caabiwul suñu ginnaaw. Donc sooy dugg ci réseau social bu mu mënti doon, li jiitu mooy jëlal paramètres yi sa compte, paramètre ko. Am na xale yu muus nag, xale yu ndaw yi ngeen di gis ñu bari dañuy paramètre seen compte ba tëj seen waajur yi, seen waajur yi kenn du leen mën a gis. Ñoom say doom, sama doom, mënuma fexe gis leen ci internet bi, parce que ñu ngi ci internet bi, parce que ñoom dañuy dugg ci paramètre seen compte yi complètement, génn ci seen waajur yi. Waajur yi duñu gis mukk la ñuy def en ligne, ndax ci paramètre ya la. Parce que xam-xamu internet dafa dëpp. Bu njëkk mag moo xamoon di xamal xale internet, xale moo gën a xam ka ko féete mag, parce que ñoom ñoo ci juddu, ñu ci bari bokk. Vraiment ñoom maîtriser nañ ko bu baax, mais ñoom tamit am nañ njombe yu bari lu ñuy def, dinañ ci ñëw.
Donc benn suñ ko lu ma doon tënk rapidement, xam leen ne seen données personnelles li ngeen moom, seen tur, seen adresse, seen photo, seen vidéo, yéen a ko moomal seen bopp. Awma droit ñëw ñu ne fii ci barab bi, mu ñëw vidéo la, nga jékki-jékki rek ñu lay woo téléphone naan yow gis naa sa vidéo bi, yow ak yow Sow, te tàgg waxuma la woon ne kat est-ce que mën naa publier vidéo bi ñu ànd. Suñu gàtt xel, gàtt xel nit ku ñuul moo ñuy yóbbee première erreur boobu, te naa ci ñëwaat ci kanam. Erreur bu doy waar a ngi noonu bu ñu def. Toujours dañu jël yëfu jàmbur, données personnelles u jàmbur, vidéo jàmbur, photo jàmbur, ñu tasaare ko, surtout ci groupe WhatsApp yi, surtout ci groupe WhatsApp yi. Groupe WhatsApp yi moom ñoom délit yu mag a mag mag lañ ci def. Suñu groupe famille, parce que ku nekk yaa ngi groupe bu kii ñu boole la ca, te groupe yi ay délit kese la ñuy def. Dañuy def li tubaab naan divulgation de données personnelles. Divulgation mooy nga jël yëfu jàmbur nga won ko ko warul, koo xam ne yoonam nekku ci wala waroo ci woon jot. Ñun ci 100 plainte yu ñu jot ci CDP, 95 yi yëpp divulgation de données personnelles la. Maanaam kii jël na sama vidéo doom, wala jël na sama soxna, jël na sama photo, wala sama borom kër dañu àndoon neexatul, mu jël samay, ñu jël samay vidéo yóbbu ko jox ko Adamo, wala jox ko Kocc, wala jox ko jox ko jox ko. Kooku àddinaam yàqu complètement, complètement. 10 plainte yu ñu jot fii ci Sénégal, 9 yëpp lool. Sénégalais dañu xëy suba ba guddi di divulguer ay données personnelles jàmbur, lu ñu jot jàllale ko. Te yoon daf ne ki nga xam ne moo jël vidéo ba njëkk ko publier, ki nga xam ne moo ko yónnee Adamo wala moo ko njëkk a publier, kooku moom su demee tribunal du sax taxaw. Mais képp koo xam ne aussi jël nga vidéo ba jàllale ko ca yeneen groupe, presque yow moom yéen a yem àtte. Moo tax ñun ñuy liggéey ak division spéciale de cybersécurité bu police, parce que su ngeen fàttalikoo yéen murit yi, pourtant ñu bari bare bare tooñ nañ leen, dañu leen di tooñ ci internet, jaarale ko ci ay vidéo, jaarale ko ci lu ne, du dëgg, dañ leen di tooñ tout le temps. Def naa 2 at ngi nii sëñ Bass Abdou Khadre daf ñu saisiroon, parce que dafa mujj sëñ yi aussi, sëñ si aussi lu ñu yaatu yaatu dënn, benn moment nit rek lañu, dañu am ay njaboot, am ay nit yu jël vidéo moom sëñ Bass Abdou Khadre wax loo ko lu mu musula wax. Yëgoon ngeen loolu, non? Gisoon ngeen vidéo boobu? Mel na moom moo toog, jëmmam moo toog di wax, mais ñu wax loo ko moo xam ne loo xam ne musu ko wax. Ña ko def dañu utiliser li ñu benn technologie bi ñu tuddee deep fake. Deep sax comme ni ko wolof waxe, deep lu deep fake mooy loo xam ne du dëgg. Logiciel la boo xam ne nit ki soo amee jëmmam ni photom wala vidéom, mën nga teg ci la kiyam ci gémmiñam loo xam ne musu ko wax, te baatam la ñuy dégg. Sëñ bi bi mu sonnee ca loola, DSC boobu may wax, division spéciale de cybersécurité, commissaire Kandé di ko jiite, ñuy liggéeyandoo ensemble, ñoom ñoo dem jële ñu ko def.
Mais souvent suñ leen di jëli fekk leen seen kër, daf leen di bett naka la police xame ñoom ñoo ko def ba ñëw fekk leen seen néeg yóbbu. Nañ def beaucoup attention. Tey kuñ ci jëlul, kuñ ci jël siwul, daf leen neex. Wax dëgg Yàlla, lu leer laa leen wax. Sénégalais yi xamuñ ne que tey gis nga moo tax léeg-léeg même affaire politique yi su ngeen da ngay jékki-jékki ñu ne diw de jàpp xale bi jàpp nañ ko fële jàpp, parce que du ñu xam technologiquement état dafa am ay xarala yu doy waar yu gaa yi yore. Wax dëgg Yàlla amul ku man mii su ma demoon defoon njombe tey jël données personnelles sëñ Diouf tasaare ko, commissaire Kandé maa ngi daaru mën na ñëw fii xaar ma ci bunt bi, duma xam ne xam na fu ma ne, parce que xarala moo toll foofu. Donc jël loo moomul sax sëñ bi def naa islam def ko tere wala waxtumaa nag jàllale ko ci koo xam ne waru ko woon mësa teg bët wala mu dégg ko, parce que sutura vie privée nit ku ne la nga ñaan Yàlla mooy mu may la sutura. Mag ñi dañ naan looy ñaan jiital la sutura. Nit su amul sutura, sutura bu xawee ko Yàlla nu ci Yàlla musul. Sunu sutura kese la ñu am. Sutura nag vie privée mooy li nga xam ne ñoo ko moom, bëgguñu sax ñi ñu jur suñuy waajur yëg ko walla xam ko walla suñuy wasila yëg ko walla xam. Nit ku ne am nga sa bàmmeelu biir. Donc ñu bàyyi xel ci bu baax a baax ci mbir yooyu, ci jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi. Donc nañu paramétrer suñuy téléphone, paramètre suñuy compte yëpp, compte TikTok, compte mail, Gmail, Yahoo Mail, lu mënti doon, compte yëpp da ngay lire paramètres yi nga xool yow noo ko bëggee, kan moo mën a jote ci li ngay publier, ki ci mënul jot, nooy lépp la lay wax, daf lay jox possibilité yëpp, yow yaay décider, yow yaay dawal, daf lay bàyyi oto bi nga yore gigoom bi. Ñoom ñooy tooñ suñu bopp ci wàllu réseaux sociaux yi. Beneen mbir bi mooy ñun lu ñu dugg souvent nit ku ñuul dañu ci xaw a ëppal tuuti, ndax ci kër yi xawma de fii daaru ci tund wi sëñ bi ndax loolu xew na fi wala feebar boobu ndax egsi na fi wala agsiwul, waaye Dakar moom tas na, njaboot ya tas nañu complètement, njaboot amatul Dakar, parce que li tubaab naan temps de connexion, temps de connexion maanaam temps bi ngay def ci internet bi tas na kër yëpp, kenn waxtaanatul kenn, kenn talatul kenn. Li ci gën a garaaw mooy xale yi, tout tànk yi. Ñoom ñun dañu calculer ne xale yi dinañu nekk ci internet bi ci bëccëg 6 heures de temps, mais guddi gi mooy problème bi. Guddi gi xale yi nelawatuñu wala nelawatuñu. Ñun woo nañu Sonatel ne leen yéen a indi problème bi ci xale yi ci guddi, parce que yéenay def minuit ba 8 heures du matin ngeen def bonus gratuit, connexion gratuite, xale yi duñ fay. Xale yi suñ ne papa yaay maa ngi tëddi, tëddiwuñu fenn, fenn lañ tëddiwul, foofu la ñu xëy, seen xëy nag foofu lay commencé ñoom far, foofu la ñu xëyaat ñoom nekk ca internet ba 8 heures. Ñenn ñi war a xëy dem daara, ñi war a jàngi, ñi war a liggéey, kayang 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 du ak njariñ amuñu ko. Dakar moom sabar bu tas la, ngeen baal ma sëñ bi. Temps internet, temps bi ñuy consacré ci internet bi Téléphone tas na famille yi, kenn waxtaanatul, kenn talul kenn, soxna talatul borom këram, borom kër ga tal doom ya talatuñ ko, kenn xamul lii lan la. Benn moment dañu seet benn neurologue, benn koo xam ne xam-xam mu ngi jëm ci, ñu naan ko professeur docteur Gallo Diop, te maa ngi leen koy recommander bu baax a baax. Waxtaan yu mel nii baax na ku mel ne docteur Gallo Diop mu ñëw waxtaane leen problème yi. Loolu li ma wax nii lan la jur léegi ci doomu aadama yi, ci ñun ñi ñëpp, sunu cerveau ak yooyu. Parce que waxtu nelaw dafa am lu tax Yàlla def ci sunu karkaas gi, sunu yaram bi ak sunu yuur gi, lu tax ñu war a nelaw 7 waxtu wala 6 waxtu gën caa néew ci mag, jëm 9 waxtu ba 10 waxtu ci xale. Lu tax nit war a nelaw? Lu tax? Parce que moment bi ngay nelaw ci la sunu borom bi di réparer. Ñu bari xamuñu ko, man xawma ko woon, xawma ko woon man mii. Ci waxtaan bu mu def ak professeur Gallo Diop, mu won ñu ko ci ay nataal yu leer. Nelaw mooy heure réparation wu yuur gi ak yaram bi. Waa léegi yow sunu borom ne la yow heure bi nga war a dugg garage, ma nemmeeku la, defaraat la, defar li ma def ci yow, nga ne ko déedéet, mukk, duma nelaw. Nelaw guddi du nelaw bëccëg, bokkul, déedéet. Loolu gis nga problème léegi wérgu yaram la, nekkatul sax problème ay internet, mais problème wérgu yaram la. Xale yu bari ngi dox, nekkuñu, wallaahi nekkuñu, ndax ñàkk nelaw, nekk fanaan ci internet bi. Dakar moom koñ boo gis xale yi minuit la ñu ñëw toog ci anglais yi, ñi am wifi ñu capté seen wifi toog fa ba fajar, ñii di jouer naar bi, xaw ma naar bi ndax egsi na fi. Sëñ bi maa ngi jégalu ci loolu yëpp, mais xale yi ñoo nar a tukkil sunu àddina te jotagul. Ah sa Juuf, naar bi egsi na fi, egsi na fi. Ah kon de musiba am na. Ah déedéet waay, ay waay sama gars yi waay, ay waay waay waay, ah waay, ah Juuf nag, ah doxandeem yi de, ah Allah bon ni doxandeem yi, doxandeem yi tooñ nañ leen di. Ah déedéet waay, déedéet waay, non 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 non, parce que naar bi moom ñamewu ma wax sax, gaa ngi reetaan bu baax, ñu bare ngi reetaan fi, xam naa ci ga ci yoro du ñu yoro, waaye ci pël yi lañ bokk, li sama mbokk di wax. Ah naar bi ak ñàkk nelaw mu ngi yàq àddina xale yi. Beneen mbir mi mooy gis nga soo waree def internet 2 waxtu, nga dem def ci 6 waxtu ci bëccëg bi, guddi bi nga defaat 5 waxtu wala 4 waxtu, li muy indi mooy li tubaab naan li ñu dal ñu bari ci ñun ay drogué lañu ci internet. Ñun ñëpp ñu ci bari tey ku sa téléphone réeroon nii rek, ku jëloon sa téléphone làq ko nii, sa sago toxu. Wala ñun ñëpp suñuy téléphone yi drogue la, mooy suñu drogue. Te loolu li ko indi, mu wax leen secret bi gaa ñi def ci réseaux sociaux yi. TikTok moo fekk si benn affaire boo xam ne, parce que ay Facebook, réseaux sociaux yu jiitu yi ko mag, yi mag TikTok, am na nombre de publications yoo xam ne doo ko dépasser par jour, doo ko gis.
Am na yoo xam ne Facebook soo àggee ci nombre boobu, sa nombre journée bi, dootoo gis publication bu bees ci sa page Facebook. Yu ancienne publication yi nga gisoon la lay indilaat, fa la lay bloqué. TikTok dafa am benn ingénieur bu toog inventé, mu ne TikTok ni mu mënee duma yeneen réseaux sociaux yi moo di mu indi teen boo xam ne du jeex. Teen soo gasee teen boo xam ne am na fond, am na fu mu yem, mooy ay Facebook ak yooyu. Mais TikTok, ingénieur boobu dafa créer benn technique bu ñu tuddee scroll. Scroll mooy nga jël sa baaraam di scroller, di naviguer. Maanaam def ko, dafa inventé loo xam ne tant que yow sa baaraam mu ngi tegu di dem, teen bi du jeex. Tant que sa baaraam toqiwul, TikTok du toqi. Essayé leen ko. Loolu mooy scroll, scrolling. Loolu la TikTok indi nag, yàq àddina bi complètement. Ñëpp dof nañu ndax scrolling, kenn mënatul taxaw. Te léegi nekkatul xale yi rek, mag ñi ñu ngi ci TikTok bi. Foofu nag la affaire yi compliqué complètement. Mag ñi léegi ah Diouf, mbir mi neexu la, non, neexu la réglé. Mag ñi léegi di gis ab jeeg bu toog këram di yuuxu, xale nekk ci waañ ma, au lieu mu tal waañ ba, ma ngi ca, ma ngay scroller, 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 du taxaw, taluñu dara dara ndax scrolling. Scrolling bi nag dafay gën a tax yow nga drogue ba nga amoon benn, léegi danaan day nekk 10 ci yow. Loolu la fajkat yi, ñoom professeur Gallo Diop di faj tey ci Fann. Am na ñoo xam ne dañu mujjee Fann ndax drogue baaxul, drogue bu mënti doon baaxul bu ci ëpp. Ñoo xam ne dañu am addiction, li tubaab naan addiction. Dañu dem ba seen mënatuñu ànd ak sago. Te loolu nag TikTok moo ko gën, moo ko yokk ci 3 at yi ñu génn. Moo fi dugal technologie boobu, scrolling. Tant te est-ce que dafa ànd ak algorithme yoo xam ne algorithme mooy, wax naa leen sànq sama histoire bi ci ak docteur Sarr. Algorithme mooy li lay topp, robot bi lay topp sa tànk, di tibb sa tànk ci internet bi. Tànk boo teg mu tibb ko, foo jaar ci internet bi, moo la gën a xam sa bopp. Mais algorithme TikTok dañu, li tax ñu garaaw mooy, gis ngeen tunnelu Soumbédioune bi, tunnel bi, xam nga ni ñuy waxee tunnel nag ci wolof Diouf, tunnel bi fi oto yi dugg ci suufu, ci pax bi, voilà. Donc TikTok, ñun ku nekk ci ñun, muy man muy keneen, ku ne dugal na la ci benn pax, mais doo ko génn. Su dee yow xasaay de sëñ bi dong dong la itteel, lépp luy xasaay ci àddina dina la ko indil, tagal la ko. Doo ci yaa comme yaa ngi scroller rek, mun na la acca, dina la jox façon xasaay bu ne bu nekk ci internet bi yépp lay dem indi ji won la ko. Su dee nag yow Caam nga sant wala jaa, am yenn lu la itteel, loolu la lay indil ba mu doy, mu tëj la ci tunnel. Ku nekk ci ñun xam li tax mu garaaw. Xale yu bari tey suñu indee affaire bi ci wàllu politique wala wàllu àddina, ñu bari ngi gëm yenn yi, te loolu du dëgg en fait. Te loolu ginnaaw addiction bi damay tomb ci lu xaw a sérieux, lu xaw a garaaw pour ñun, mooy désinformation. Li tubaab naan désinformation mooy, xam nga, wax lu dul dëgg, gëmloo ko nit jafe woon na trop ca temps maam ya ak sa temps yu mag ya. Mais léegi li tax mu yomb mooy dafa am ci internet bi ay faux compte, faux compte Facebook. Daaw déglu leen mu baax.
Facebook dindi nañu 15 milliards de faux comptes, 15 milliards. Ñi jëfandikoo planète bi yëpp ñaata lañ? Doomu aadama yi du 8 milliards lañ, ah 15 milliards compte yoo xam ne dafa faux. Maanaam ma def benn compte Adama, def sama photo wala def photo keneen, fekk du man quoi. En fait fekk dama même utiliser, naa ci ñëw ci kanam, li naan intelligence artificielle. Benn kii bu xew bu doy waar, dama naan ko créel ma benn nit bu niroog sénégalais bu am 40 at, xaw a xeereer, am karaw, ma def ko photo profil. Fekk nit boobu existé wul. Photo am ngay gis, da ngay defe ne kii sénégalais, kii da nga naan kii de xaw na niroog sax xelmati Modou Gueye. Fekk Modou Gueye boobu amul. Machine bi moo créé image boobu, nga def ko photo profil, mu généré la ay photo yu la neex nag. Moodu mu ànd ak Alsaan, Alsaan boo xam ne amul, pour sa galerie bi am ay photo, ngeen nekk ci mbooloo, fekk loolu yëpp nekkul. Modou Gueye boobu, xam nga su posté dara ne man Modou Gueye laa tudd, maa ngi dëkk Daaru Marnaan, fekk amul de, fekk muy tudd Alsaan Ndaw, dëkk ca Patte d'Oie ca Dakar. Nga abonné ci page Modou Gueye boobu Daaru Marnaan pour suivre page am, dina la dugal ci guuta goo xam ne, parce que faux compte la, mais mëbët ba mooy gis nga tunnel yi ma doon wax, dina la dugal ci tunnel kàmb goo xam ne dina inventer façon kii bu ne. Te soo gëmee Modou Gueye, gëm la muy wax, nga nekk taalibeem, parce que internet ñu bari ay taalibe nit lañ souvent. Loolu moo tax sunu diine yi, sunu kilifa yi diine yi gën a am jafe-jafe ci jamono bi. Loolu mooy fausse information, désinformation. Mali ak Burkina, Mali ak Burkina lu indi coup d'état ya. Su ngeen demee ci internet bi, da ngeen di tàppe ci Google usine, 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 comme usine à trolls, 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 usine à trolls wala usine à désinformation en Russie. Saint-Pétersbourg en Russie, ki moom Wagner, armée mercenaire Wagner yooyu te mu nekk Mali léegi, nekk Centrafrique, moom moo créé comme nii rek, nii jumaa ji yaatoon nii, lu jël ay hangar yu baree bari, def ay junni junni xale ak ay machine. Dañuy créer ay faux comptes maliens, yekk lu ne France, fabriquer ay histoire fii. Loolu dañu xam ba xale yi ci loo xam ne nekkul, ba xale yi gëm ko. Xale yi suñu génnee di manifester, dañuy taal drapeau France, indi drapeau Russie. Te ña leen koy defloo, ñoom dañuy defe ne ñoom entre eux ay jeunes maliens ñooy def loolu. Non, non, non. 15 milliards de comptes yooyu yu faux yooyu, te loolu indi 15 milliards de faux comptes Facebook. Léegi noonu la réew yi di xeexe. Guerre bu bees bi mooy guerru désinformation. Même politiciens yi fii dañ koy def. Am nañ ay usines yu ndaw, ku nekk fii, ñi nekk ci nguur gi am nañ seen usine, ñoom tamit opposition fii am nañ seen usine. Ku nekk da ngay sosal kële lu la neex. Xale yi bon dañuy gëm rek. Xale bi comme ku nekk taalibe nga fenn ci sa tunnel, lu la sa sëñ wax rek dina jógloo, dina la jógloo, dina la génneloo ci mbedd bi. Ku mënti doon ci ñaari côté yépp nag, amul du opposition rek moo koy def, ñoom ñëpp koy def. Parce que man lu ma teg sama bët la, dama ko gëstu, dama ci liggéey lu baree bari bari ci wàllu désinformation, parce que mu ngi yàq suñu réew yi sans ñun ñu xam ko. Sëriñ si ñoo ci gën a sonn.
Kër diine yi ñu bëgg a tas ñoo ci gën a sonn, parce que toujours ñu créer ay faux compte di wax lu ne sëñ, lu ne, lu ne, lu ne. Defe naa Touba moom Sénégal amel nañ leen sax àq. Non, waa kër sëñ Touba, non, liñ leen di, non, li vraiment liñ leen di tooñ ci internet ëpp na, ëpp na. Ba ci commentaire, ay faux profil di commenter, xëy nekk ci seen web. Dañuy def benn article boo xam ne politique la, amul dara ak diine, kenn dugg saaga xalif général des mourides, keneen ñëw fa feelu ko journée bi yëpp, fekk article ba ca kaw affaire politique la de, mais mu indi fa affaire Touba. Usine yooyu, usine trolls yooyu, en fait loolu mooy seen liggéey. Donc il faut faire beaucoup attention ci loo gis ci internet wala ci réseaux sociaux yi, nga gis ko rek gëm ko. Li tax sax mu gën jafe ci ñun mooy fan yee, xaw ma ndax suivre ngeen actualité biñ ne jàpp nañ Trump, ñu wane ay photo fi ko gars yi di guute mbaay di, xam nga photo yi nekkul, mais photo yi kenn ku ñu wax ne que du dëgg doo ko gëm. Intelligence artificielle bu tudd Chat GPT, def naa bari dégg nañ ko, ak Midjourney. Ñun dañ doon wax mbiru TikTok ak scrolling, su yeboo ñu fàtte TikTok ak scrolling. Intelligence artificielle, bàyyi leen ci xel bu baax, boobu mooy tukkil àddina, parce que da nga naan ko fi ma toog nii ci daaru, su ma dugaloon kii Chat GPT ne ko ma bëgg xam te laajuma kenn ci yéen histoire diggante sëñ bu mag bi ak daaru fu mu jóge, ma laaj ko Chat GPT nii fi ma toog sama téléphone, mën naa leen ko génneel fi ma toog te kenn waxuma ko ku dul machine boobu, parce que lépp loo xam ne dafa am sëñ bi daf ko def ak daaru lay boole jox ma ko. Léegi ma réciter leen ko, léegi ma taril leen ko, fekk teguma ko ci xam-xam, teguma ko ci dara. Donc su ko jot gi maye woon naa joxe ay tegtal, mais di ngeen dégg ay coow ci wane nañu photo ab kilifa, ay kilifa ñu wane leen ci anam yoo xam ne rafetul ci dégg-dégg, rafetul ci gis. Fekk Midjourney boobu, logiciel Midjourney ak chat mooy chat GPT, su ngeen ko tàppee Google chat GPT, noo ko wax mu génne la ko, ne naan ko won ma photo monsieur Sow mu sàgganu ak ñeenti jigéen, mais dina la génneel photo yoo xam ne kenn mënu la wax ne lii Sow defu ko, kenn. Yàggul, ça fait 2 mois technologie boobu, ça fait juste 2 mois moo commencé jaxase àddina bi. Wane nañ fi Macron keroog ñu ne dafa dem manifestation, gars yi dóor ko, yaram yëpp takk deret, mais photo bi soo ko gisee mënoo gëm ne lii que lii du dëgg. Foofu la jamono toll, foofu la réseaux sociaux toll. Donc ñun amati nañu beneen problème. Moo tax jamono bi li ñuy tax mucc mooy benn, sooy dugg nga caabi paramétrage, bu leen ko fàtte, del paramètre say compte, te ñu wàññi temps bi ñuy def ci réseaux sociaux yi. Temps bi ñuy def bari na, bari na de. Temps bi moom mooy indi addiction bi, moom mooy tax après ñu nekk des drogués. Ndax bu leen fàtte mukk, scroll mu ngi fi. Scroll moom tant que mu ngi fi daf ñu indil jafe-jafe. Naar bi aussi daf ñuy indil jafe-jafe pour ci xale yi. Léegi Comme waxtu baa ngi avancé, Diouf, ma fàttali leen tamit ne divulgation ak partage ak topp kaa baaxul. Sénégal dañu xëy, li ma wax sama benn xarit directeur rajo, mu mere ma, ma ne ko Sénégal rek laa xam ci àddina bi ba mu daj, mooy réew boo xam ne ngay yeewu fajar suba, émission yi gën a siiw mooy Tës ak Xalaas. Ñaari émission yoo xam ne li leen tax a jóg mooy xaw yi sutura doomu aadama, kan moo aye tey. Mais loolu sénégalais ñun xam a bàyyiwuñ ci xel, parce que ku ne mën nga ci am bés ci Tës ak Xalaas. Sa dëkkandoo sax mën na la yóbbu xalaas, sa dëkkandoo. Fa la jamono toll, jamono dafa yàqu. Dañu jël vie privée jàmbur ñu tasaare ko, te amuñu droit jël sa vie privée di ko tasaare. Ñun moom li ëlëb suñu bopp mooy Tës ak Xalaas, parce que délit la ñuy def tous les jours. Bougane wax nañ ba sonn, RFM wax nañ ba sonn, mais fa ñu jëm ak moom amul, fa ñu jëm ak ñoom amul ndox. Déet, parce que chaque jour aussi ñu xaw yi yàqu àddina doomu jàmbur, tudd ay turam, wax suñu waxee donem mi kooku àddinaam yàqu na, njaboot bi mu am, loolu dañ koy fàtte. Du dëgg, du yoon. Divulguer ay données personnelles jàmbur, kenn amul droit def ko. Sanction yi, soo demee tey tribunal, ñu bëri ngi ci kaso yi ndax divulgation de données personnelles. Ñun dañu gars yi dañu jàpp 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 sonn. Gën caa néew ca peine ba mooy 5 weer lañ lay tëj, gën caa bari 10 at, 5 weer ba 10 at, ci juste jël vidéo jàmbur partagé ko, ak amende 100 000 francs jëm 5 millions. Donc délit la, tooñ la, ba pare nga tooñ yoon. Te juge yi léegi, xale yi ndaw yi nekk ci tribunal yi, ñun dañ leen nafar, dañ leen jàngal ci protection de données personnelles. Ñoom ñëpp formé nañ leen, ñoom ñëpp. Ku fa divulguer yëfu jàmbur, soo demee ci tribunal, muy Diourbel, muy Dakar, muy fu mënti doon, dañ lay daan. Moom mu tax ñu bari ñu ngi ci kaso yi ndax loolu. Partager, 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 de leen partager lu ngeen xam. Du loo gis ci groupe WhatsApp rek nga jàllale ko. Def leen attention bu baax a baax, parce que loolu su defee demee ci yoon rek nga dugg te yoon nag su ko neexee mu jàppale la. Def leen dul def, parce que duñu mën a jàppandoo ñëpp ñi partager vidéo yi, duñu xaj ci kaso bi. Loolu rek la. Beneen kii bi mooy léeg-léeg ci dëkkandoo yi walla ci njaboot yi, nga gis nit ku am ku jafe-jafe ci internet bi, koo xam ne vraiment njabootam am na jafe-jafe walla moom ci boppam am na jafe-jafe. Loolu su amee, dama leen di jox solution bi mooy da ngeen di def signalement. Gis nga, muy Facebook, muy TikTok, muy WhatsApp, réseaux sociaux yëpp, pourtant wax nañ leen ci yooyu ñetti trait yooyu, signalement. Signalement, da ngay signaler su la nit defee walla mu wax la ci biir WhatsApp bi, balaa ngaa woo ay CDP walla direction spéciale cybersécurité police fii, mën nga sa bopp aar sa bopp yow, aar sa njaboot. Mais il faut nga xam noo koy defee. Loolu la ñuy wax signalement. Mais ñun duñu lire. Mu ngi ci paramètres yi, mu ngi ci paramètres yi. Signalement, signalement, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Nit kuy jëfandikoo réseaux sociaux, da nga war a xam noo war a defee signalement, parce que bés ngi ci biir bés yi, sa njaboot mën nañ am jafe-jafe, sa dëkkandoo mën na am jafe-jafe, sa am di njàmm mën na am jafe, sa wasila mën na am jafe-jafe. Pour mu gën a gaaw, da ngay dugg ci sa kii compte, nga signaler ki la def, ki la wax sa naka su dul noonu.
Su loolu weesoo, nga dem police, nga def capture écran yi, nga jox ko police. Police dañuy saisir directement CDP, saisir commissaire Kandé, yónnee leen par WhatsApp ak kii preuve yi, ñoom ñu def liggéey bi. Kooku fu mënti ne Sénégal, ki la tooñ dañ ko mën nañ ko jëli dans ci heure bi ci topp. Voilà, donc signalement lu am solo la. Soo bëggee aar sa bopp, da ngay xam nooy defee signalement, surtout xale yu ndaw yi, xale yi nekk daara yi wala ci école yi. Ñu ngi ci ay njombe yu rëy a rëy a rëy rëy, mais du ñu wax, du ñu wax. Dañuy def njombe ba pare ñëw kër ga fomp fomp seen gémmiñ. Waajur yi moom xamuñ li xew, mais xale yi ñu ngi ci ay njombe yu rëy a rëy. Dee leen waxtaan ak njaboot ci wàllu réseaux sociaux yi. Du lu ñu gis partage ko, du site bu ñu kii dugg ca. Loolu c'est très important. Ah, am na question encore? Aca, bismillah. Donc naa jox contact u CDP ak bu commissaire Kandé pour division spéciale cybersécurité. Kenn xamul, kenn xamul, àddina day dox, kenn xamul bis boo koy soxlaa wala sa benn am di jàmm nekk ci xat-xat àddina loo xam ne ci réseaux sociaux yi la jaar, da ngay soxla ndimbal. Ndimbal boobu nag mu ngi jaar ci su ngeen ñu contacter rek ci numéro yi may naa ko jox ñoom Mohamed ak ñoom Diouf léegi nii, ñu baaxee leen ko. Comme ça ku ci am jafe-jafe ci internet bi, soo suñ contacter ñu taxaw. Waaw, def naa foofu laa bëggoon daanele parce que dafa mu ngi les 7 heures, 7h10. Su ma ñëwaatee ci algorithme yi, cookies yi, dafay jël temps bu bari te waaw wala ma la. Jërë ngeen jëf. Kon ma déglu leen su dee am na ay laaj wala ay commentaire balaa ñoo àggale pour daaneel. Diouf wuyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama, yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool te am nañ ci lu kawe ak njort. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi itam jànge nañ ci lu bare bare bari ci gën a wattandikuwaat réseaux sociaux yi, xam lañ ciy def ak naka lañ koy jëriñoowee. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi moom bokk na ci waxtaan yi gën a am solo yi nga xam ne jamono jii nii ndaw yi soxla woon nañ ko, waaye mag ñi itam soxla woon nañ ko. Kon yaakaar naa ne am na ay laaj yoo xam ne bari na lool yoo xam ne aju na ci lii muy waxtaane. Su ko defee incha allahu taala dinañ ci ñëw mu mottaliwaale benn pàcc bi nga xam ne des na, ndax xëy na waxtu wi moo jege lool. Ñu fàttali leen ne suba incha allahu taala sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikh Abi dana fi ñëw ànd ak ñun ci naka la ñuy sàkkoo barke ci gaa yu baax yi. Su ko defee gannaaw suba incha allahu taala sëñ Moustahine Ndiaye moom dana fi ñëw jàngatal ñu ngirum imaamu Malik. Su ko defee incha allahu taala damay jox Oustaz Mbow, su ko defee mu andi laaj yi, sëñ Adama tontu ci. Su ko defee ñu tëj jataay bi ba beneen yoon incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi, di ñaanal suñ kilifay diine yi ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Sëñ Adama, ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi xuquuqil iman. Waxtaan wi solo si foo ko takk weesu na ko. Laaj yi bari na lool, xam naa ne waxtu weeku dul maye, waaye mbokk yi déglu nañ ko lool. Mbokk mi da doon laaj mu ne lan ngay dénk ndaw ñi ñiy jëfandikoo internet ba mu gën a wàññiku, maanaam lan ngay dénk ndaw ñi ñiy jëfandikoo internet maanaam ba mu gën a wàññiku.
Dañ koy boole wala ñu matu benn par benn.
Waaw,
Waaw, xam nga jot gi moo mayul, waaye wàllu ndaw yi ak internet presque présentation la ci boppam sax, parce que wax naa leen ñun xayma bi ñu xayma Sénégal, xale yi, suñ ne xale yi nag am na problème bu ci rax bu kenn seetluwul woon, parce que suñ ne xale yi war a jëfandikoo internet pour nga am compte Facebook, TikTok ak yooyu, il faut nga am ñaata at? 13 ans. Waaye xale yi ay truand lañ. Ngis xale bu am 11 ans, 10 ans am compte, fu mu jaar? Parce que dafa fen, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, dafa joxe âge boo xam ne du âge bi mu am. Loolu am na. Mais problème bi ñu njëkk am ci xale yi ak internet léegi mooy su ngeen seetloo kër yi, xaw ma ndax seetlu ngeen, xaw ma ndax am na fii, mais Dakar ak yeneen ville yi moom bari na fa lool. Nga gis xale bu am 2 at, 3 at di soog a juddu, waajur yi su leen xale bi sonnalee dinaan ko su booxul ma jox ko jox ko jox ko téléphone bi. Wala ku ci sa doom sonal léegi, wala sa sët wala sa jarbaat bu ndaw, 3 at, 4 at, 5 at, ñu sànni ko téléphone ba. Loolu mooy problème bu mag a magam. Xale yu ndaw yooyu normalement ñoom xarala yi sóoraale wuñ leen, parce que tant que amuñu 13 ans kenn xaaru leen ñu nekk ay jëf ñuy jëfandikoo réseaux sociaux. Ñoom ñëpp xale boo gis ci kër yi ñu ndaw yi, xale yu ndaw yi 4 ans, 5 ans, 6 ans, ñu ngi def jeu en ligne, ñu ngi ci YouTube beeg, ñu ngi def ay jeu. Ñoo gën a xam seen waajur yi seen téléphone yi. Da nga ci gis xale bu am 2 at, 2 at laa la wax, day jël téléphone yaay ji wala papa ji, jël ko nii, dugg YouTube, génn YouTube, dem WhatsApp, dem WhatsApp vidéo, woo maam ja vidéo WhatsApp, ne ko papi, mami, commencé waxtaan. Yaay ji génn fa la ne ko yow vidéo mi nga bës, mais fekk yaay ja waxu ko woon naka lay duggee WhatsApp, dem ca vidéo ba bës ko, woo maam ja appel vidéo. 2 at. Ñooñu xam nga loolu ñun kenn sóoraale ko woon. Ña defar WhatsApp sóoraale wu ñoon xale 2 ans ba de, ñoom xale 13 ans ba la ñu sóoraale, mais xale 2 at kenn sóoraale ko woon. Donc loolu mooy tey problème bi famille yi di jànkonteel. Nañ ci bàyyi xel, xale du gaaw a, doo ko gaaw a jox écran, erreur bu mag la. Drogue yooyu may wax ci ña ko ña féete mag, imaginel xale yi gën a ndaw léegi dañu drogué ci écran yi comme drogue. Soo leen ko xañee ñu yuuxu, jooy, indi histoire. Xale boo gis ci kër yi mu ngi sëgg ci écran, ci tablette wala ci téléphone waajur. Donc problème bi mooy wàllu woowu mooy premier problème bi. Deuxième problème bi mooy njegemaar yi. Njegemaar yi moom il faut ñu wax ak ñoom, wax dëgg yàlla, parce que ñoom ñooy fanaane guddi minuit ba 6 heures du matin du ñu nelaw. Suñu xëyee bëgg liggéey wala dem jàngi wala te du àndul. Pikine ak Géejawaay, ma jox leen misaal ca Dakar, inspecteur académie yi yore école ya, ñoom ñoo ñu signalé ne gisatuñu xale yu góor yi ca école ya. Xale yu góor yi Pikine ak Géejawaay xaaj ba dematuñu école. Lu tax? Dañuy jóge seen kër, gàddu seen saak, jàdd ca salle de jeu ya, yendu fa, wala nekk ci jeu en ligne yooyu ñuy def challenge ak naar beeg ak tout le reste, ba heure wàcc jot ñu gàdduwaat seen saak ñibbi. Professeurs yi dañ dem ba nemmeeku, mais classe yi xale jigéen rek fi ne, ñu dem signaler ko. Man ñu wax ma ko, man dama wàcc gisal ko sama bopp. Loolu benn problème la, mooy diggante xale yi ak internet tey nekk na lu loo xam ne war nañ ci wax. Réew mi nag comme taluñu dara aussi lu dul politique, dafa mel ni politique rek moo fi am, mais yooyu dañ ci war a wax aussi, wax ak njaboot gi, wax ak parents yi, wax ak xale yi, parce que lii mënul wéy, c'est pas possible. TikTok bi ñuy rey suñu bopp nii, Du moom la doomu chinois yi di gis, te chinois yi ñoo créé TikTok, ñoo ko moom. Mais TikTok, une heure de temps la xale chinois am droit gis TikTok, xool TikTok par jour, une heure de temps. Te seen TikTok bi ak bi ñu jox bokkul. Voilà.
Jërëjëf.
Xaw na gudd nag, maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ni ku ñu pirate compte am moom, loo koy dénk?
Ah, question bu am solo la, parce que naroon naa ko aborder. Loolu mooy usurpation d'identité. Aka moo bari, aka moo bari. Moytu leen bu baax a baax usurpation d'identité, parce que lu tax mu grave mooy suñu pirater sa compte, def ca la nga xam ne yow yoon daf la koy toppee. En fait yow la yoon di toppe ba ñu xam ne yow compte bi dañ ko pirater. Fu ñu pirater sa compte, signalé ko. Moo tax ma doon insister sànq ci signalement, maanaam jëlal numéro téléphone CDP wala police, nga signalé ko nu mu gën a gaawee. Nga ne ak kii bi nag, ak capture yi, preuve yi, da ngay photo capture écran bi, wan ne sa compte bi dañ ko pirater, nga joxe lien bi, maanaam sa compte bi nga joxe ko. Soo ko joxee, tout de suite ñu mën a déclencher, woo waa Facebook, yónnee leen ko, ne leen kii Diouf mi dañu pirater compte am, delloo leen ko compte am. Su dee TikTok la, ñu ne Diouf mi TikTok de dafa am ku pirater compte Diouf, delloo leen ko. Parce que ñun am nañu baat, am nañu suñu waxee TikTok dinañ xam ne dëgg la, dañ koy def ci saase. Mais affaire piratage compte yu bari na lool. Mais xam lu tax aussi li ko indi mooy sooy ubbi compte, da ngay def, da nga koy ñàkk ñaari yoon. Man tey ku bëggoon pirater sama compte yëpp, muy Facebook, muy TikTok, muy yëpp, wala sama mail, sama téléphone bi laay jot benn SMS ne ma: ah, am na ku nekk Mboro, mu ngi dugg sa compte, est-ce que yow la wala du yow? Xam man maa ngi daaru, su ma ko jotoon fi ma nee nii, naa ne naa ko wax, naa répondre ne non non, du man. Su ma nee du man, non non, su ma nee non rek, ñoom ñu bloqué ko. Mais loolu dama ñàkk samay compte yëpp. Loolu la ñuy wax double verrouillage. Double verrouillage maanaam dama ci paramètres yi encore, dellu leen ci paramètres yi, mu ngi ci paramètres yi. Facebook, TikTok daf la naan: est-ce que bëgg nga ma am double authentification, maanaam pour ma xam yow la?